Dimanche 22 ci weeru décembre atum 2024 ji, ci la njabootuk maam Serigne Dieng ci Diourbel fàttaliku seen maam ju baax ji, Serigne Balla Faly Dieng, ñu ko daan woowee magum yoon wi. Mu nekkoon jàmbaar yi ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul. Moom Serigne Balla Faly Dieng mu nekkoon ku ñu ràññee woon ab taxawaay bu rëy bu mu amoon ci yoonu murit. Mboolem njabootuk maam Serigne Dieng doon ko fàttaliku ci Diourbel. Bis bi nekkoon bis bu rëy lool, ñu amal ko ci jàng alxuraan, jàng xasiida, salaatu ala nabi, waaye amal ay bernde yu takku lool. Cérémonie officielle bi ñu amal ko ci ngoon gi. Bis boobu nag ñu daal di koy jël jagleel ko ñaari jëmm yu ñu ràññee woon lool seenub taxawaay ci yoon wi, mu di Serigne mu dem ak Serigne Jibril Gueye. Serigne Jibril Gueye nekkoon jëmmu ju taxoo woon ak Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, ba Serigne Modou Moustapha Mbacke boole woon ko ak maam Serigne Dieng, ak kóllëre gu dëgër doxoon seen diggante. Serigne Jibril Gueye nekkoon jàmbaar ju ñu ràññee woon lool ab taxawaayam, pas-pasam ak pasteefam nekkoon lu ñëpp xam ngir dundal mbokk googi ak kóllëre gu dëgër gi doxoon ak diggam ak maam Serigne Dieng. Loolu tax njaboot gi daal di koy tuddee bis bu am solo boobu. Ca bopp ba Cheikh Bara Gueye ak rakkam Serigne Gueye ak mboolem njaboot gi def délégation bu takk lool demoon teewee ji bis bu ni mel. Ci boobule bis taxawaay bu am solo lool ñu daal di ko fay ràññee bu bàyyi ko ci Cheikh Bara Gueye di maire bu commune bu Daaru Naim, nekk doomi Serigne Jibril Gueye, ci seenub teewaay ci cérémonie bu am solo bi nga xam ne doon nañu ko amal ci Diourbel ci bis bi ñu doon fàttaliku Serigne Balla Faly Dieng te njabootuk maam Serigne Dieng doon ko amal. Ñu ràññee fa itam teewaayu Serigne Ahmadou Makhtar Mbacke, xalifa Daaru Xuddoos, moom mi nga xam ne tey moo nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim.
Barab bii day barab boo xam ne benn barab la ci barab bi Serigne Touba yi nga xam ne moo ko tànnal boppam. Ñu baree bari xam nañ ne Serigne Balla Faly Dieng bi mu déggee woote Serigne Touba bi ba bàyyi fa kër gaag njaboot gaag lépp lu mu amoon dem jaayante ji, ba sëriñ bi gërëm ko ba ñaanal ko, bi mu delloo ba sancub dëkkam di Daaru Jeng, Serigne Touba moo ko woolaat boppam ci barab bu tedd bii di Boxaatul Mubarak fii ñu nekk. Bi mu ñëwee itam suñ bor Serigne Touba def ko mu doon magum kër gi, lu baree baree bari mu jiite ko fii ci njaareem moom Serigne Balla Faly Dieng, ba kër gi Serigne Touba daggal ko ko. Nga xam ne wax nañ ne sax bi mu daataan nattal soxna Fat Ja mi doomam, dafa nattal sëñ Balla Faly ba noppi door jee teg soxna Fat Ja. Gis ngeen këram a ngi nii, moo kër soxna Fat Ja, yaakaar naa mbedd dox ci diggante bi. Kon kooku am na lu mu représenté woon ci dëkk bu tedd bii di njaareem. Bis bii nag ak njabootam yépp àndandoo ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ko fi nekkal, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw ànd koog sëñ Moustapha Dieng mi ibnu maam Serigne Dieng Balla Faly ak njabootam, muy njabootu Baye Ibrahima Dieng ak ñoom ñëpp. Waaye ñoom njaboot gi ki nekk ci bopp bi te jiite leen muy Serigne Cheikh Balla Dieng ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel Dieng ibnu Cheikh Balla Faly. Ne sëñ Balla Faly dafa xaroon tànkub tubayam ci lépp luy tax Serigne Modou Moustapha réussir mission bi nga xam ne moom la yoroon. Loolaa taxoon Serigne Moussa Kanaan Serigne Balla Faly baax, magum yoon la naa ko way, magum yoon du yàqu dox te yóbbal na Moustapha. Daane dëggal gëm dëggal moo tax ba buur yàlla far dogal mu moom waa ndogal moom jompi moom daaru Moustapha. Daane ma santal Serigne Touba Serigne Balla Faly Dieng ndemoo gëm Serigne Touba te gëm am di Moustapha. Nee naa waa ndogal seen waa ji yaaram la dub sàggan, fullaak faa idaa ko way la làmboone Moustapha.
Yabal leen ci bis bii muy ab xalifaam sëriñ Mamor Guèye ak mboolem ay rakkam. Rakk yi nag buñ ci tuddee sëriñ Guèye mii nga xam ne moom la bokkal waajur yépp mu doy. Kon sëriñ Cheikh nee na Mi ngi rafetlu itam teewaay bi nga xam ne moom la rakkam yi àndandoo te teew ko. Ànd ko it ak délégation bi nga xam ni ñooy ay bokkam dëkk fii. Ñu ràññi ci Serigne Cheikhouna Gaye moom Baye Mat Gaye mu Daaray Kaamil, teew ak délégation bi mu àndal, teew nañ ci bis bi. Nee na teew na fi ngir yëg gi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Bara yëg bis bii. Kon bokk yi, wax nañ ko léegi, Serigne Dieng wax na ko, Serigne Cheikh wax na ne mi ngi sant Serigne Moustapha Dieng mii nga xam ne waajuram ak waajuram moom Baye Cheikh Bara ñoom ñoo àndoon. Ni ñu ko ñëpp waxee rek, Baye Jibril Guèye daana ñëw fii ci Njaareem. Wax nañ ni li fi ëpp ci kër Baye Serigne Dieng gii la daan dal, daana fi yàggit lool. Waxoon na nit moom ànd bu sori lañu àndoon, te ànd bi it mi ngi jóge woon ci Serigne Modou Moustapha. Loolu it ñu jàppoon ko di ko dundal ba Yàlla jële leen fi. Loolu itam sëñ Moustapha mii ak njabootu Baye Serigne Dieng gépp àndandoo dundal loola ba jël bis bu toll nii tudd ci way juram, tudd ci itam Baye Jibril Guèye mi nga xam ne mooy way juru Cheikh Bara ak Serigne mii. Serigne Cheikh Bara it wax na ni bis bi di bis bu rëy ci moom, boo xam ne bis yi gën a rëy ci moom, bis bi ci la bokk. Wax na itam ni Serigne Moustapha mi ngi lay yóbbante ab nuyoo ci mboolem njabootu Serigne Dieng Faly bi, bàyyiwul kenn, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Xolam sedd na guy ci jëf ji nga xam ne moom ngeen jëf. La mag ña nekkoon muy maam ya, ngeen dem ba sunu jamono jii ngeen delloosi ko di ko fàttali njabootuk Baye Jibril Gueye ak njabootuk Baye Serigne Dieng Faly. Nee na loolu itam wax dëgg Yàlla rafet na ko lool te sant na ci bu baax, xolam sedd na ci guy itam. Jëf ji nga xamante bi ni jëf ngeen ko, Serigne Cheikh na ne xolam sedd na ci sedd goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Sant na leen bu baax a baax, gërëm na leen itam, di leen ñaanal itam ci barkeb sëriñ bi. Maam ya nañu ànde woon, Yàlla na seen ànd bi yàgg, Yàlla na sax dàkk ba faaw. Cant nag mënta weesu ak cant, waaye Serigne Cheikh Bara nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Xol bu sedd mënta weesu xol bu sedd, waaye xolam sedd na guy. Bis bii nag bis la boo xam ne sori na ci moom, xolam sedd na ci guy. Kàddu yi nag xëy na du mën a gudd ndax Serigne Dieng wax na ko léegi. Dañu doon yëkkati kàddu rek ci feeñal jëfi Cheikh Bara, teewaay gi nga xam ne bëggoon na koo teew te mënu ko, mu yabal ay rakam ñu teewal ko ci bis bi ak magam sëñ Mamour Guèye. Ni ma ko waxee léegi, moo waraloon mu ne naa jël kàddu jotale ko ay cant ci njabootuk sëriñ Baye Serigne Faly Dieng gii, jaarale ko ci sëñ Moustapha Dieng. Kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñu ngi lay nuyu, di la siyaara, di la wax ne la histoire day dellu siwaat na, ndax am na léegi ku wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim gana ji woon na Mam Balla Faali ci lu wér, te histoire tudd na ko ba mu génne way sëñ Moussa Ka. Ma waxaat la ne la kër gii ñu nekk, sëñ Modou Moustapha ñëw na fi, néeg baa ngi fii ci biir néeg boobu ci la Mam Balla Faali wàcce liggéey. Moo wax la na la Baye Serigne Dieng Balla Faali de keroog ba mu wàccee, sa mag ju baax ja Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo yónnee ndaw ci Baye Mbacke Diouf ne ko: "Mbacke, waxal fere yépp nañ ma xaar ci kër sëñ Dieng." Waxtu wii nga egg si tembe ci la Serigne Cheikh jóge Touba, jàllul këram, fii la wàcc dugg ci biir kër gi, dajale ñépp, wooñu ñu toog. Mu ne: "Yéen de, maa ngi leen di xamal ne ñàkku leen, man mii maa ñàkk, ndax yéen am ngeen ma te man mënatuma am ku mel ne sëñ Dieng." Sëñ Amadou Maxtaar, boo gisee ñu tuddee Baye ma dem ak Baye Jibril Gueye bis bii, jubluwuma ci ludul dëggal ak joxañ xale yi xam ne ñii day ba ñuy jógee seen kër baaxu fudulan bi sikrillaahi xaaliqihim Fa nawmu fi leyli baaxu bil munaajaati. Loolu lañ di dañoo fàtte seen lañ askanoo woon. Kenn ku ne xam na ne sëriñ bi laaj na ba tàyyi ndogal lu fa xew. Ñun kat démb Mbàkke weddu duñ ko rusa nettali ndax raxas ngeen ñu ba ñu set, waaye ku fa masaa jaar rek jël nañ la nga yor te yow la. Waaw, waaye sama moo ñu dindi loon loola. Ka bàyyi loo woon loola nag indi ñu fii, bàyyi loo keneen indi ko fii, moo ñu booleeg sëñ ma dem ak sëñ Jibril Gueye, dénk ñu Cheikh Moustapha al Karim. Cheikh Moustapha gën leen a boole. Ma bëgg a joxañ xale yi ne leen seen Cheikh Moustapha al Karim boole woon na seen maam ak sëñ ma dem, boole woon na leen a Baay Jibril Gueye. Kon nag na ngeen dundal loolu. Loolu rek laa ci jublu, loolu rek laa ci jublu. Xanaa nag nit dafa fekk ne bu defee lu baax benn, Yàlla man ma fay ko lu fukk. Moo waral bi ma defee loolu nga xamante ni dama joxañ xale yi ne leen ëllëg seeni mbokk mooy waa kër sëñ ma dem ak ñu mel na moom, seen mbokk mooy waa kër sëñ Jibril Gueye ak ñu mel na ñoom. Ndax sëñ ma dem day ci kóllëre rek, sëñ Abdourahim Dem, yàlla na Yàlla yokku leeram, wax na ma ne bi waajuram nelawee moom booba tuut tànk la, moom sëñ Abdourahim Dem, mu ne ma kóllëre gi sëñ ma dem am ak sëñ ak Baye Sëriñ dafa tax Baye Sëriñ lañu woo, moo gunge soxna si akum maraaxib bañ eggee ba ci biir war koo dugal ci biir bàmmeel bi. Sëñ ma dem dafa ne sëriñ dugal, mu dugg di tari maraaxib, moo nangu soxna si ci biir bàmmeel bi ak maraaxib boobu. Mu ne ma yéen waa kër Baye Sëñ Jeng loolu laa leen di xoole. May dundal loola nag pour xale yi xam ne seen kër am na wàccuwaay ci kër sëñ ma dem. Ma dundal ko it ci kër sëñ Jibril Gueye mi nga xam ne Cheikh Moustapha Al Karim moo ko boole woon ak Baye Sëriñ. Mu jógee bu masaan jóge Daaru Naayim, bu ñëwee fi bu duggee ci kër gii duggul kër Baye Mor Alima Gueye du dugg feneen. Bu àjjuma da daan ànd ak sama baay ñu dem fële ca boori jàkka ja. Buntu jàkka ja dafa amoon benn jardin boo xam ne am mbaara fa nekkoon. Mbooleem magu Daaru Xudoos yi fa lañ daan jullee àjjuma. Seen kër yi dañ daan togg di leen fa yóbbu. Buñ leen fa yóbbulee ñu añ ba noppi, bu ngoonee ñu fay waxtaan, di fa waxtaan ba tàkkusaan. Bu tàkkusaan ñu continuer di waxtaan ba tàng. Buñ jógee ñu ñëpp, ñoom ñëpp dañuy génn naan ngëj ngëj ngëj, ndax fees dell Cheikh Moustapha Al Karim. Kon loolu rek laay joxañ xale yi pour ñu xam ko Mbàkke. Loolu moo waral lii. Far nag leneen li ma ci fekk fekk ma ci. Li ma ci fekk mooy Cheikh Bara Gueye. Serigne Gueye nag ma santal Cheikh Bara ak yéen ñi ngeen àndal yépp. Cheikh Bara Gueye indi na fi teraanga joo xamante ne ni sasuma ko ko, seen tuuma ko woon. Lépp luñ def ci bis bi daanaka moo ko ci def. Waaye itam di ñëw nag di yónnee ak di wane fu mu toll kontaanteem ak mbégteem ak ànd ci bis bi. Noonu it la ko waa kër sëñ ma dem defe. Ci suba sëñ Cheikh dem ñëw na fi, Maam Mor moom ñoo bokk lépp. Maa ngi sant waa kër sëñ Balla yëpp, di sant waa Njaareem, di sant waa dëkk bi, sant bàyyiwuma kenn daal.
Ñaanal sang bu tedd bii ci kanamam di Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir Serigne Touba, ayyadahu llahu wa nasara, mu gën fee yàgg te gën a wér. Mu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen seereel mbégam, mbégteem ci daje bii, ci bis bii, rawatina ci melo wii ren. Nee na mi ngi leen ciy seereel mbégteem bu baax a baax a baax ci ni ngeen ko defee. Bis bii da koo marqué lool, bis bu mu fonk la, di ca fàttaliku maam ya ak way jur ya ba ci wëllëre yi. Sëñ mat dem moom yi ak sëñ Jibril Guèye dañoo dugg rek ci fa yaa xaadimal muxtaari laa tansa sabahu fa man yansahum fal mathu mathun muqatta'u. Te ñoom day lii ngeen defaat seen diggante, sëñ Tubaa ko bind, kon yéen a ngi dox ca mbindum sëñ Tubaa. Wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun ma al wafaa'i bi wajjin fi luxuwaati. Loolee ngeen feddleeti. Kon yoon wa raafut gàcci ngaalaama li fi sëriñ bi bàyyi woon, yoon wa daa gën a leer, daa gën a ratax. Kon nee na mi ngi leen di sant ci loolu.
Kàddu yi di kàddu yi sant rek ci bis bi ñu doon amal di bisub maam Serigne Dieng Balla Fally. Ca ren ñu hommagé ko woon ko jëmm ju tedd ju baax Ju mënoon a rafetal di Serigne Jibril Gaye Daaru Naim, nga xam ne bokk na ci li ñu gënoon a ràññee ci moom mooy ku mënoon a defare ak bokk la lool sax, ndax wax nan ne Cheikh Moustapha al Karim mbooleem fu ak bokk masa nekk te am ay ñagas-ñagas yu fa am, moom la fa daan yabal, te su demee ba defare leen lañ ca sàkk woon bëgg ko ca lépp daal di cay amaat. Di woon it jàmbaar joo xam ne yemalewut woon ak Cheikh Moustapha al Karim dara, ndax bokk na ci ab liggéeyam 1927 bi fi Sayxul Xadim jógee, Cheikh Modou Moustapha wuutu fi Sayxul Xadim te war a gas raay bii mu war a wuti Touba ngir liggéey bu liggéeyub jumaa yi. Wax nan ne ku ci doonoon jàmbaar la lool, ba wax nan ne Cheikh Ibrahima Fall Babiru Muridina bi mu ñëwee ci liggéey bi, peel ba mu doon barkeeloo peelub Serigne Jibril Gueye la. Kon nag loolu di ay jëf yu mag, di jëf yu tedd ci yoonu murit. Loolu nag waraloon sabab si ren ñu jëloon bis bii ñuy defal suñu maam Serigne Dieng Balla Fally, di ko woon ko ci hommage moom ak Serigne Mouhamadou Dem. Waaye ci seenub taxawaay rafet gum rafet moo tax ci kàddu yi suñ digalul kilifa Cheikh Moustapha al Karim mu ne nan leen sant bu baax a baax a baax, ndax lépp lu waroon ci bis bi def nan ko ba def ko noo xam ne sax njorte wuñ ko woon noona. Ndax Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo fi wuti maam Serigne Dieng Balla Fally wax na ko benn objectif la amoon, mooy dëgëral ak kóllëre gu amoon ca maam ya rek moo taxoon mu delloo leen ci njukkal. Waaye nag Cheikh Baara mi nga xam ne mooy Cheikh Baara Gueye jëf na ci jëf ju mat sëkk joo xam ne nee na mi ngi ko ciy sant kem fa sant yem. Di santaat bu baax a baax tamit mbooleem waa Njaareem yépp ñi nga xam ne teew nañ ci bis bi, feeñal ci seen yéene ngir jëmmi seen Touba. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne doon nañ ko yëkkati ci suñu digalul suñu kilifa Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ne mooy xalifa maam Serigne Dieng Balla Fally. Waaw, ren mooy 65e édition bi, ndax maam Serigne mi ngi fi jógee 1958. Bi mu fi jógee 58, 59 rek lañ ko door a def, ren di 65e édition bi.
Su ma doon xamle as lëf rek ci kan mooy maam Serigne Dieng Balla Fally, maam Serigne Dieng Balla Fally mooy doomi Serigne Mademba Dieng ak soxna Khoudia Kay Jaxate. Serigne Mademba Dieng mooy magi Serigne Balla Fally, mook Serigne Balla Fally ñoo bokk wenn waajur muy Serigne Massamba Soxna Dieng. Maam Serigne Dieng Balla Fally nag waajuram Serigne Mademba teel koo jël ci ak ndawam jox ko Serigne Balla Fally ne ko mooy sab taaw, ngir Serigne Balla kat daa yeexoon am bant ba pare xaw a magal. Bi mu defee loolu it Serigne Balla Fally Dieng moo yar maam Serigne Dieng Balla Fally, tarbiya ko lépp loo xam ne baay moo ko war a defal doom, Serigne Balla Fally defal ko ko, daal di jël maam Serigne itam def ko muy ab taawam. Waaye yemul ca loolu, mboolem li mag ñëpp def moom la def, mooy mag ñi dañoo jël seenu njaboot gu mag wala boog seeni taaw jox ko Serigne Touba. Serigne Balla Fally noonu la def, mooy jël maam Serigne Dieng Balla Fally mii mu def ab taawam di doomi magam, jël ko jébbal ko Serigne Touba, mu ànd ci liggéey yu bëree bëri, niki dem gànnaar ay yooni yooni yoon, dem guerre 14 18, waaye nekk ak sëriñ bi fii ci njaareem, waaye it nekk ak sëriñ Balla ne ci wetam, doon ab taawam, doon loxo ndeyjooram ak loxo càmmooñam, dox digganteem ak sëriñ Touba. Ba dañuy wax ne tur wi nga xam ne mooy Serigne Dieng Balla Fally, nga xam ne ku ne Serigne Dieng teg ci Balla Fally, ndax boo nee Serigne Dieng te tegoo ci Balla Fally duñ xam man Serigne Dieng ngay wax, Serigne Touba moo ko ko tuddee. Ndax dañoo wax ne Serigne Touba bu daa woolu maam Serigne Dieng Balla Fally danaan wax naan nañ ma wool Serigne moom Balla Fally. Serigne Touba danaan wax bu daan woolu maam Serigne Dieng Balla Fally day wax naan nañ ma wool Serigne moom Balla Fally, nga xam ne Serigne Touba moo ko tuddee Serigne Dieng Balla Fally. Buñ jëlee as lëfit ci ak dundam moom maam Serigne, maam Serigne bokk na ci soldaar yi nga xam ne keroog bi Serigne Touba di laaj soldaar yi, te Serigne Moussa Ka lim ñu ci wax mooy ca bal sa sin Bamba ne seexi Njurbel belee sa ngi laaji soldaar min rijaali. Serigne Ballaane Cheikh Madu Serigne Mandumbe ne ahlu badrin danaa leen woo murid du fi maaj bi aali. Serigne Ballaane Cheikh Madu Ndumbe mahlan murid dana maaji mook Cheikh Ibra Faali. Serigne sadi bañ murid ya di xas fa Njurbel, Serigne Touba ne waa juma gëm na laale. Serigne Ballaane jébbale naa Serigne Dieng mu ànd ak gaa ya toppoon Balla Faali. Keroog la ko Bamba woo ne ko Moodu fas bir jihaari bakkan fegal na ma min xitaali. Nga xam ne keroog bi sëñ Touba laajee soldaar yi te ay coow bëri ci lool, Serigne Balla Faali moo wax maam Serigne Dieng Balla Fally ne ko ndigalul Serigne bii loo ci xam. Maam Serigne Dieng Balla Fally ne ko man maay sab taaw te maa lay demal.
Serigne Balla Fally wax ko Serigne Touba, nga xam ne mooy numéro 1 ci soldaar si, mooy ku ñu njëkk a joxe ci soldaar si, mooy ki njëkk a walanteeru ngir jëfee ndigalul Serigne Touba ngir dem ca guerre 14 18 bi nga xamee ne Serigne bi dajale ni leen bañ doon ab lim. Serigne Touba jullee leen fii ñoom ñëpp. Bi mu leen jullee ba pare, jàng fulkul masoon, ñaanal leen, léemu leen, waaye soññ leen ne leen bu leen demee na ngeen fonk diine. Daal di wax ne leen xeexi jiw leen ak tubaab yi, waaye Badar ngeen di mottali ji. Ne leen bu leen demee ku fa faatu saxit nga, mel nga ne ko ànd ak yonente bi ba faatoo Badar, waaye ku del siwaat loo dundaat tono la, Yàlla toppeetu la dara. Keroog la maam Serigne Dieng jug jàkkaarloog Serigne Touba ne ko yaa ñuy moom, maam daam yaa ñuy moom, bu ñuy dund dañuy dem guerre, bu ñuy dee dañuy dem guerre. Nga xam ne way woowu ñu naan yaa ñuy moom maam Bamba yaa ñuy moom, maam Serigne Dieng Balla Fally mooy ki ko njëkk a wax Serigne Touba ci kanamam. Nga xam ne foo way woowu foofu la jóge. Ba mu demee guerre it def na fa nekk, moo fa njëkk a nodd. Tubaab bi wax nañ ne mooy ki njëkk a nodd France. Ba nodd googu tax ñu yégal ko première classe, te foofu la nekk ci jàmbaaram ba doon sergent chef. Bi mu fee jógee ñibbisi fii di lijjanti ay kayit ngir payoor, Serigne Touba yónnee woolu ko, nekk ko fa. Bi mu ñibbisee ñu ne ko Serigne Touba doon na la woolu. Maam Serigne Dieng Balla Fally ñëw wuy si Serigne Touba. Serigne Touba ne ko Serigne ana foo demoon? Mu ne ko damaa demoon doon lijjanti ay kayit ngir payoor. Serigne Touba ne ko Serigne, li la tubaab bi di jox barkeelut. Ne ko bàyyi li la tubaab bi di jox te féete ak man, ma defal la lu barkeel. Ne ko boo demee na nga lakk say kayit. Te loolu feeñ na ci ak dundam, ndax barkeem àggoon na ci bis bu set am xar lay rey. Mbooleem fu ne la nit daan jóge di ñëw fii di sàkku ñaanam, mu day leen ñaanal ak xaajo seen xaajo di faju, waaye ak di leen dimbali. Li may tëje rek mooy mu bokkoon it ci ñi nga xam ne dañoo yanu woon ci gaali Serigne Touba yi fii ca 1905 yóbbu ko Sarsara, moom maam Serigne Dieng Balla Fally. Keroog bi mu yenoo ci gaal yi jëm Sarsara ci ndigalu Serigne Touba, ca yoon wa jànkonte nati ak coono yu bëri, daje na ca ak gaynde jërut ñu ciy guddal, daje ca ak am yeew am lu mu jëflante ak moom. Waaye la ca mat a xam rek mooy ba mu àggee Serigne Touba da ko wax ne seen naa lépp, waaye ku jëm si ci man dara du la ñeme. Keroog ba mu yenni koo gaal ga, deru bopp bi dafa teggi ko taq ci gaal gi, moom maam Serigne Dieng Balla Fally. Mu bokk ci innal lasina ila Sarsara xadd xasadu siyaariti faaraxu daare ni aw saara. Diggam ak Serigne Jibril Gueye mooy dañoo bokk yaakaar Cheikh Serigne Touba. Serigne Touba jóge fi, ñu bokk yaakaar Serigne Mouhamadul Moustapha. Serigne Mouhamadul Moustapha jóge fi, ñu wéyal loolu ci Daaru Xudoos. Maam Serigne Dieng Balla Fally ak Serigne Jibril Gueye benn lañu, ndax Serigne Moudou Sow moo leen boole. Seenu kóllëre mi ngi sabu boo ci Serigne Moudou Sow. Wax nañ ne Serigne Jibril Gueye bu masaa ñëw fii ci Njaareem, néeg maam Serigne Dieng Balla Fally lay nekk, te dawul bu génnee néeg bi rek kër sëñ Mor Alima Gueye la dem di mbokkam, waaye du dem feneen. Nga xam ne moom benn lañ woon. Ñu bokkoon it nekkoon di liggéey ci raay bi ci jamono Serigne Mouhamadou Moustapha, bokkoon ci jëwrin yi doon liggéey raay bi ci jamono Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñi ngi wax sax sëñ Jibril ne keroog maam Cheikh Ibrahima Fall mu mag ma nga xam ne mooy lamp yoon wi, keroog ba mu ñëwee di barkeelu peelu Serigne Jibril Gueye moom la jël ca la barkeeloo. Nga xam ne ñoom seen lépp dañ ko joxoon Serigne Touba, bañ ko gisatul seen lépp ñu jox ko Cheikh Mamadou Moustapha, bañ ko gisatul it ñu wéyale ko ci njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gi. Nga xam ne ñoom benn la ñu woon.
Mu nekkoon bis bu am solo lool ci Jurbel, njabootuk maam Serigne Dieng doon fàttaliku seen maam Serigne Balla Fally Dieng. Bis boobu nag ñu jagleeloon ko ñaari jàmbaar, Serigne Mudem ak Serigne Jibril Gueye bu Daaru Naim, ci teewaayu Serigne Ahmadou Makhtar Mbacke, xalifa Daaru Xuddoos, ak itam kilifa yu takk lool. Dimanche 27 ci weeru décembre atum 2024 ci Jurbel.